أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. أما بعد. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen tatagal, di sàkku si yéen ñaan te di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci bitim réew. Yal na Yàlla fi jëlee fi feebar bi nga xam ne moo lëmbe àddina lépp, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah ala kulli haal. Alhamdulillahi tatimu salihaati bi nicmatihi. Di wax ne daal ñi ngi ñaan Yàlla, mbooleem koo xamante ni danga nekk ci ay jafe-jafe rek, Yàlla génne la ci jafe-jafe yi ba nga delluwaat ci la nga nekkoon. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañoo feebar tëdd ci hôpitaux yi, yal na leen Yàlla saafara, waaye muy saafara gu ànd ak dund ak wér. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni dañoo nekkee prison, caabi féete leen gannaaw, Yàlla na leen Yàlla dimbale bañ génn foofu delluwaat ci lañ nekkoon. Di wax na tey nag liñ leen indiloon tey, dañ leen indiloon li ñuy tuddee ilmul adad. Lii moom la ñuy tuddee uruful abajada. Gis ngeen ko nii, alphabet bi, alphabet arab, suratul Baqara ba minal jinnati wa naasi, alif lam ba naasi. Li mooy alphabet am. Lii moom la ñu tuddee alphabet wu kaamin bi. Lii moom la ñuy wax xurufu abajada. Képp koo xam ne da ngay dox ci wàllu lasraal pour jéem ko, pour bëgg koo mën, da ngay jéem a mokkal lii ñuy tuddee ilmul adad. Lii ñuy tuddee ilmul adad ngay jéem a mokkal. Lii nii gis ngeen ko nii, un bi moom mooy alif bi mooy un, ba bi mooy deux, jim bi mooy trois, daal bi mooy quatre, demet ba fii nii. Waaw, nday nag ñu wax leen, ñu bëgg leen a won ni ñu duggee xaatim rabaa. Xaatim bëri na ay façon. Xaatim musalasa moom moo am ay façon yu bëri, mais murabaa benn façon duggin rek la am. Ñu won leen ni ñu duggee xaatim murabaa. Waaw, ni ngeen ko gisee nii, ñu bindee ko nii. Lii moom la ñu tuddee xaatim murabaa. Xaatim murabaa boo gis nii lañ koy duggee, boo mën a gis ni lañ koy duggee. Fii la nga teg ci bii, teg ci bii, soo paree teg ci bii, teg ci bii, teg ci bii, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ni mooy xaatim rabaa, 16 kër la. Ni mooy xaatim rabaa. Léegoo léegi dañ leen di jox ay xaatim yoo xamante ni pour di leen wax ngeen koy jëfandikoo. Bu fekkee murabaa la, ni leen koy duggee. Xam naa nag musalasa moom duñ ci mën a jàngale lépp ndax dafa bëri bunt, waaye amaana incha Allahu taala danañ leen ci jox ay tettal yoo xamante ni danañ leen won niñ koy duggee. Mais murabaa moom, pour ngeen xam ne moom nii leen koy duggee. Képp koo xam ne itam bëgg nga mën xisaab, lu ñu tuddee ilmul adad moo nekk nii. Fii la dalee, fii la dalee ba fii. Lii nii mooy xaatim murabaa. Bépp xaatim bu ngeen gis mu mel nii muy murabaa rek, nii leen koy duggee, pour ngeen xam yoon bi. Musalasa nag moom am na 30 buntu ak lu teg. Musalasa 30 buntu ak lu teg. Waaw, murabaa moom benn bunt la am, pour ngeen xamee ko ne ngeen xam ne musalasa moo gën a jafe murabaa. Waaw, di wax ne daal tey daal lii lañ leen indiloon pour baaxee leen ko. Di wax ne Képp koo xamante ni gis nga ko, teg nga ko bët rek, jox nañ la ci ndigal. Di wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.